Dara duñ ko defee. Yàlla du la may, du la jox lépp, mënta nekk. Moo tax Yàlla xam ni yéen da ngeen a bon, mu xañ leen am xel nag, yoru leen am xel. Chaque jour ma wax leen ko, liiri këyit dum xel. Xel ragal Yàlla la. Boo ragalee Yàlla rek ubbeeku, te boo ubbeekoo man lu bari. Loolu moo dal Ousmane Sonko. Natt booboo ko dal de. Nattu bi mu am mooy dafa ragal Yàlla. Est-ce que xam ngeen ragal Yàlla nattu la? Moo tax Yàlla ne inna Allaha ma saabirina. Ñan la ko jagleel? Mooy ñiy muñ, parce que am na loo xam ne nattu la. Yàlla moo nu gën a xam suñu bopp. Moo tax léeg-léeg damay dégg Akhenaton di wax tiiku leen alxuraan, ñu bari di tëbaka daal. Barke alxuraan wax na dëgg, billaahi. Dafa am loo xam ne dëgg-dëgg boo ko xamee rek dangay xam ne am na loo xam ne nit du ci dugg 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 ba échec, mais am na loo xam ne nit du ci dugg ba am ci ndam. Mais loolu nag nit moo koy xam. Mais xool leen tey jii ak nii yépp tey li Macky Sall tey ay ñoñom lin xañ nit ñi tey ci alal, dundu gu seer gi, sénégalais yi naan suukar, te dil bii ñu fi créé bi Macky Sall génnee, li fi amoon dootu fi amaat. Ñaata milliards la jël jënde ko ay grenade lacrymogène, jënde ko ay balbala, ay arme, di xalaataat ñoom ba tey seen complot bi ñu jàpp Ousmane Sonko dugal ci kaso bi, askan wi yëngu, ñu dóor leen ni bal, dóor leen ay grenade lacrymogène. Ñaata milliards lañ ci def? Ñun sénégalais, yéen bu ngeen amee coow ak réew mi, suuf si laa wax de, yéen coow li ngeen am moo rëy. Yéen da ngeen a am coow ak suuf si, suufu Sénégal, yéen da ngeen a am ak moom coow, am ak ñoom kilifa yi am ak yéen problème, kilifa yi Sénégal am ak problème ndaw ñi. Kilifa yi ngeen amal problème, yéen respecté wu leen kilifa diine yi fi nekk, mais nag ñoom ñoo respecté wul seen bopp kilifa diine yi fi nekk. Mais bu doon respecté ngeen seen bopp, ñii respecté leen. Mbir mi bu ci kenn waxee laa wax te mu nekk nii ay complot, dañ koy teg ci suuf, parce que dañ naan ah ñii de sunu borom am na lum leen baaxe, ñii de ñu ngi njort loo xam ne xaj na moo tax ñu def alerte bii. Mais buñ dee sàcc alalu réew mi di leen ko jox, ngeen di ko lekk, ñu leen di jox loo xam ni ak seen conscience ngeen toog ak ñoom, ñoom xam nañ ni lii ñu leen di jox, yéen xam ngeen ni du alal jun moom, alal jun tibbe ci alalu réew mi la. Trésor gi centré falan ko ne coppet ñëw fekk la sa kër jox la ko, boole ci 4x4 bu ñuul kukk, boo ci rombee kenn du xam kana. Te da ngeen a yaakaar ne li ñuy nekk ñoom ay dof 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 ñoo la gën a xam ni gémmiñ gu naan sa biir bu sàngara nekk ak riiba borom du ñaan bam nangu. Loolu waxu Yàlla la, du waxu yonent bi, du sunuy wax, waxu Yàlla la. Waxu Yàlla boobu nag, képp ku di ab jullit tënku ci diinay islaam, dafa am lu la tënk, dafa am ay luwaa yoo xam ne moo la tënk. Xanaa gisu leen àdduna bi nii muy doxe? Lan moo tax ñu teg sart ku violé def viol crime, ku sàcc tey jii nii bel de bataille ñu jàpp la tëj la ci kaso bi? Luwaa la yu nekk ci dëkk bi nii, ñun ñu koy dund ñun nii. Mais ñun ak Yàlla sunu borom mi ñu sàkk, ñun ak ñun ci sunu biir, Yàlla dafa am loi bu mu ñu tegal, parce que dund gi yamul fii. Loi boobu nag ab jullit daf ko war a respecter. Comme léeg-léeg sunu loi yi am na yoo xam ne boo ko jalgatee dañ lay baal. Diine l'islam dafa am yoo xam ne boo ko jalgatee tuub ko dañ lay baal. Déggoo ñu ni boo jullee fajar ba tisbaar, bàkkaar yu ndaw yi ba ni ngay julliwaatee tisbaar dañ la koy jéggal. Diggante tisbaar ba tàkkusaan, bàkkaar yu ndaw yi nga def ci diggante bi dañ la koy jéggal. Mais ñun ñoo war di bàyyi suñu xel, comme li ko Papa Ablaye Diop di waxee, di use suñu mind, mais duñ ko def. Lépp nag li ko waral, alalu àddunaa ko waral, te nanguwuñoo liggéey.
Ñu baree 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 bari ñoom dem nañ ba gëm ni tey jii nii maanaam képp kuy wax ci réew mi ab politicien nga, te képp kuy politique dangaa bëgg xaalis. Te politique pour defar la, politique pour boole la, politique pour li ñu moom ñu sàmm ko la. Yonent bi moo ñu njëkk a politique, moo ñu njëkk a xeex, parce que moo ñu ci jiitu. Wax ba mu jotee ay bokkam la njëkk a waxal. Ba mu dee wax di wax di wax nag, wër di sensibiliser nit ñi, di dugg ci garde gi, lu ne ñu wax ko. Daa dem ba xam ni fii xeexa fi sës, ab xer la buddi, ab xer, xer, ab xer ni far force di ngeen nangu ne Yàllaay buur. Waaw, ab xer la buddi taxaw, ànd ak ñoñam ñu taxaw xeex. Loola ci weer wii la amoon, weeru koor. Kon ñi toog seeni saal, léeg-léeg ñun ñu wax ba am lu ñu naqari, di wax waaye di dagg ay saaga, di wax lu ñaaw, kii su ma ko jàppee, kii dafa réew, kii nangam. Mais li ko metti ak yëg-yëg bi muy wax ak li muy wax, yow doo ko xam mukk, parce que am naa féq nga làppatooy sa baay. Sénégal ñun ñoo ko mën a defar. Dund gu seer gi sénégalais yi di coow, ñi nekk Europe laa la wax, lii may wax yéen waa diaspora bi seede leen ko. Ñi nekk Brésil ak nekk France ak Argentine ak Espagne ak fépp laa la wax, xam nañ ni liitaru diwlin liñ ko doon jëndee avant Covid bi ak léegi bokkul. Loolu diaspora bi yéen ñépp a ko mën a seede. Ñi nekk Brésil taxul may wax. Lin billaahi lépp a doon jaay, lépp a yokk. Mën naa ni lu doon jar 5 tey foo dem 8, 9 lay jar, fépp la ci àdduna bi. Mais lan moo tax diaspora bi du ngeen dégg ñuy yuuxu, wala ñi ciy yuuxu sax seen famille? Parce que da ngeen a liggéeyul. Brésil gii biteelu diwlin boo doon jëndee 3 réal, ay 9 réal nga koy jëndee, 10 réal, ay 8 réal. Maanaam bu wàccee ba wàcc 8 réal la yam, te 3 réal nga ko daan jëndee. 8 réal yooyu danga ci daan am ñaari bidon diwlin. Promotion da daan am daanaka boo yoraatee 50 centavos am ñeent ñetti biteelu diwlin. 2,50 promotion da daan am, fépp la yokkoo. Mais lu tax mu metti Sénégal? Liggéey moo fa amul, ndaw ñi ñoo liggéeyul, ndaw ñi ñoo liggéeyul. Lan moo tax ndaw ñu liggéeyul? Kalaasug ñoom Mamour Diallo gi, kalaasug maître El Hadj Diouf gi, Bougane Gueye Dany mii nekk fi. Ñun Bougane Gueye Dany ñaata at lan fi nekk? Ñun 2019 lan détecté Bougane Gueye Dany. 2019 ñi waroon Ousmane Sonko, ñi ko waroon ñépp laa la wax, dem coalition mburu suppu kànja bu ñoom Idrissa Seck ba, ku ñëwaatul di nga dugg ci jafe-jafe, parce que da ngeen a wor askan wi. Ousmane Sonko romb ñu nii rek ñu topp ci di daw de, déedéet. Ñun bi ñuy nekk Sénégal sax am na luñ gëmoon. Bi ñuy nekk Sénégal sax am na luñ gëm. Am nit yoo xam ne tànn ñi nga xam ne ñoom la ñuy fréquenter, tànn ay nit yoo xam ni jàpp nañ ni ñii ñun lan war a fréquenter, am gëm-gëm. Xaj na nag tey lan Yàlla dimbali ñu am fu nu waxee ñépp di ñu dégg. Loolu mbiru sunu boroom la. Mais nan xam ne Sénégal ñun ñii ñoo ko mën a defar. Nin koy defaree dooma xaraam yi fi nekk, buñ leen seetaan ci ak seen tappale yi, seen tappale yi ñuy def, ñun buñ leen ci seetaan. Bis gis ñépp a ragal fi mu ne nii. Barki Alxuraanul karim, ñun ñoo leen ciy bañ a seetaan, parce que ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Fal la fi nag taxul nga moom yëf yi. Tey boo demee ci kër Serigne si nii ba ci kër Seydina Limaamu, sama kër maam, noonu la demee. Dëgg laay wax te Yàlla tax, laayeen yu baree baree bare xam nañ li may wax. Barki Alxuraan, garaas de man booy Malika tax na maaraa yu baree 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 bare rikkile. Loolu mooy dëgg, parce que lii ñu nekk ñoom moomuñu ko. Seen maam bi ñëw ni aajiboo daaya laay sax moomu ko, te koo moom. Aajiboo daaya laay la wax, Yàlla woote Yàlla.
Woote Yàlla, yow boo ma ci wooyee Yàlla nga may wax, yow mi fi toog remplacer ko Yàlla nga may wax. Léegi nag loolu noonu ñun ñoo leen ci bàyyi, ñun ñoo leen bàyyi ci ñu nuy nax, ñun ñoo leen bàyyi ci ñu nuy fowee, ñun ñoo leen bàyyi ci alalu réew mi ñu koy jël di ko dugal ci loo xam ne gisuñu ci suñu bopp. Ñun ñoo leen ci bàyyi. Affaire bii ñu indil Ousmane Sonko depuis daaw ba ren, Yàlla sunu borom daf cee wane ay maanaam ay kawteef yu doy waar te nit ñu baree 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 bare duñ ko bàyyi xel. Yàlla daf ci wane lu baree baree bare ay nit yoo xam ne war nañ leen a bàyyi xel ëllëg bis buñ redressé Sénégal ba changé sunu constitution bi ba tey jii àq ak yelleefu réew mi ñu delloo ko doomi réew mi. Tey jii am na nit yoo xam ne waratunoo yor entreprise muy dox, am na nit ñoo xam ne waratunoo feeñ ci télé, xoolal vocal ci WhatsApp sax waratuñ koo def. Dafay bari ci réew mi nit yooyu yépp nag ñu dem a dem a dem ba xam leen, parce que Sénégal dañoo bëgg mu changer. Am na nit yoo xam ne Sénégal bu jugee ci jafe-jafe yi mu toll nii, ñun activistes yi bu ñu Yàlla dimbalee ñun ndëppal Sénégal ba Sénégal génn ci jafe-jafe yi mu toll, am na ci nit yoo xam ne Ousmane Sonko bu fi toogee tous duñ ko nekkati ci réew mi. Vocal ci WhatsApp, WhatsApp duñ ko yor, doo duñ yor WhatsApp bay vocal, duñ waxate kenn ci réew mi. Waaw, ndegam ñun Sénégal réewu jàmm la ñuy wax, te tey Ousmane Sonko mii li coow li bari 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 tey 2024 bu jëleen réew mi tamit ay Macky Sall yi du leen def dara, du leen ko def. Loolooy dëgg. Xol bi ay Macky Sall yorok ay Karim Wade, jikko yi ay ñoom Ablaye Wade yor, Ousmane Sonko yoru ko. Barke Alxuraanul Karim yorul xol boobu. Ousmane Sonko yorul xol boobu. Bu yoroon xol boobu, Adji Sarr mi nangu tey jii nii ni Ousmane Sonko da koo violé ba coow lu yegg si fii, ba mujj ñu génn ci affaire de viol ak yépp taxal ci yàq deram ak bëgg yàq mujj yàq der googu yépp ñu génn ci. Ousmane Sonko génn taxaw ne Adji Sarr mii victime la. La sama xel man fa ma toog bis booba laa ni kii bu wuutu woon Macky Sall ak bi mu génnaatee ni nan ko bàyyi mu gouverner. Barki Alxuraanul Karim 2024 Ousmane Sonko bu dóoroon Macky Sall saako ak collu laax comme football ni ñu koy waxee, dóor ko saako ak collu Rëbës, Macky Sall du fa tegub tànkam. Lii yitteem mooy na réew mi dox. Moo tax am na un jour benn discours am Ousmane Sonko léeg-léeg day codé mais ñu bari duñ ko dégg. Mu ne man loolu sax El Hadji Malick am na fu mu ko répété waat, man bu ma toogoon ci réew mi tal naa leneen lu dul seen yii ñu nekkee. Moo tardel Sénégal. Wax na dëgg, nga ñëw war a liggéey naan i Macky Sall lii mu fi def, yow 12 ans yu fi Macky Sall toog, yow boo ko bëggee lijjanti moo dal Macky Sall. Ñu fal ko 2012 mu waroon ñëw liggéeyal, nekk nag ci ay ñoom tànk ay da njong ay Karim Wade, nekk ci ay Khalifa Sall, ku ne nga lunjatu ko. Yow ànd naag yow àndut ak yow, yow tey yaa fal ministère de finance bi financé lépp, yaa ko fal. Yow ñooñu ñàkk a ànd ak yow daa tee nga defari tali, daa tee nga tabax hôpital. Lum lay xalaatal ay élection. Élection yooyu bis boo liggéeyalee Sénégalais yi lu tax ñu fal la fi, na Khalifa Sall ñàkk ànd ak yow, na Karim Wade ñàkk ànd ak yow, Aïda Ndiongue na ñàkk ànd ak yow, Ousmane Sonko na ñàkk ànd ak yow. Ousmane Sonko lan moo tax tey jii nii maanaam waxuma la yow laax, mais xalifa général bu xëyoon pont Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tey xëy di ni xalifa général tel lay seeti tey pour nuyu ko, dem xalifa général bi pont ko, jour boobu xalifa général bi ab ta ay taalibeem yépp a koy pont. Ñu wax leen loolu ci Ousmane Sonko fi mu ñu toll, fi mu ñu toll lañ leen di wax pour te dire gëm li ngeen xam ne yéen moom ngeen waroon a def, defalu leen ko ba tax ñu bàyyi leen. Kii nag dafa ñëw 15 ans mu def ko fonction publique, ñu koy fay alalu réew mi min leen di fay. La taxoon Moustapha Diakhaté ay ñoom Amadou Ba ñoom Mamour Diallo ñu fexe ba Macky Sall dàq ko, mooy seen complot yooyu pour ami milliard. Mu mënoon a toog ci ñoom gérer, defu ko, mu jaay ngorom.
Ngir sunu rakk yi accouché di dee, ngir sunu doom yi ñuy violé ci ñàkk, ngir sunu rakk yeeg sunu jarbaat yi ñuy tëddee ngir ndóol. Mu jaay ngorom, bañ ni duma ko def. Lii ngoru saytaane la. Waaw, ngoru saytaane gii nag ngoru dëgg laa koy jëndee. Waaw, tee dëggam mu metti lool, mu tee dëggam. Temps bi mu def ci fonction publique ba nekk député assemblée, bi mu toogee di wax di def déclaration de patrimoine am, Ousmane Sonko kontam yi mu yor boo ko boolee li ci nekk 500 000. Ma ni kii di laaj Sénégal de maa ko ëpp xaalis. Xaj na nag moo ma ëpp salaire, xaj na salaire am fi mu koy dugal a tax mu ëpp ko xaalis. Ñu war a bàyyi suñu xel ak fi mu nekkoon fa am fa place. Mais ñun sénégalais yi duñ bàyyi xel suñu bopp. Élection législative yi ab député Benno Bokk Yaakaar bu mu ko am laa leen wax. Yëf yi looloo koy faj de. Toroxtaange gii ñu nekkee, coow lii ñu nekke, jafe-jafe yi ñu nekke yépp looloo koy faj. Ensemble ah kuy sol APR di wuyoo Benno Bokk Bàkkaar bu mu fa toogati, loolu moo koy faj. Loolu dong moo koy faj de. Képp koo xam ne yaa ngi wuyoote di APR sant Benno Bokk Bàkkaar, aw carte bu la ko nit ñi jox, te fu ngeen jàpp koo xam ne dafa yor ay fichier sol tisetu Yewwi Askan Wi wala sutul tisetu Yewwi Askan Wi, yor beneen tiset ni Yewwi Askan Wi lay utal ay parrainage, bu ngeen ko jàppee nokku leen ko. Lu ngeen fi nekk di vidéo yéen di yoon dafay am. Yéen dégg ngeen ne kooku di ngeen commissariat bu ngeen ko yóbbu da ngeen koy téye, mais bu ngeen di dem ñoom ñoo koy dugal seen oto yóbbu ko fa mu dëkk, wala ñu yóbbu ko sees ba mu bokk.